Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñu ngi fii ci kër Serigne Saliou Mbacké. Ñu fekk fii jëwriñ ji ñuy wax Serigne Abdou Lahad Ndoye, bokk ci kër Serigne Saliou. Ñu fas yéene seq ak moom waxtaan boo xam ne si ni waxtaan bu am solo lay nekk jëm ci màggal gi. Donc dañu koy bàyyi mu daal di nuyoo, ziar ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy di seetaan, ñu soog a ñëw ci waxtaan bi. Sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay dellu siyaar bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi fii kër Sëñ Saliou Mbacke, nekk Sëñ Alaaji Buso Malaayika. Muy laaj ay tomb ci Sëñ Saliou léegi, su ko defee lu laajee luñ ci xam doon li muy néew néew rek nu wax ko ci, incha Allah.
Comme ni nga ko waxee, ñu ngi kër sëñ Saliou. Ci sëñ Saliou moomee la ñuy wax, mu nekkoon xalif bu sëñ Touba, jiite woon li nga xamante ni moom moo di yoonu murit. Mu def ci liggéey bu am solo ci li nga xamante ni moom moo di Touba, waaye ci li nga xamante ni aussi moom moo di ndaw ñi. Ma bëggoon rek nga ñëwaat ci liggéey boobu nga xamante ni sëñ Saliou doon na ko amal ci ndaw ñi. Ndax lu tax ma njëkkee question boobu mooy que ni dañu nekk ci li nga xamante moom la ay crise de valeur. Ndaw ñi daanaka ñi ci bëri ñi ngi réer, xamuñu fu ñuy teg seen ay tànk. Ndax jotul ñu delluwaat ci li nga xamante ni loolee muy njàngalem sëñ Saliou mi, ni ñuy téye xale yi ba nga xamante ni tey dinañ mën a garder seen valeurs yi mag ñi baax ñi defoon ci ñoom, ku ci mel ne Maam Borom Touba, Serigne Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw, sëñ Saliou moom da ci bay waar wu yaatu lool ci ndaw ñi, bay ko ci mag ñi nga xam ne dañoo ànd ak Serigne Touba fii ci kër gi. Ñëpp ñu ci baree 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 bari fekk nañ ma fi di waxtaan ak sëñ bi. Lu ci bari dégg naa ne sëñ bi doon wax ak ñoom. Ndaw ñi nag, sëñ Saliou daa taxawoon ci ñoom tem guddeeg bëccëg. Daanaka ni sëñ Touba defan ci njëriñ di wax ci ñoom, di wax ak mag ñi ci ay tomb, noonu la sëñ Saliou doon defee. Baatu buy wax ak yow ne nga wax ba noppi mu ne jàpp naa ne jooju su ci waxee ñëw ñaari yoon, maanaam dafa bëgg nit ku teey, nit ku dal, nit ku ànd ak bu yar, nit koo xam ne kii du def mukk luñ ko def lawut. Bant bu tegee woon fii kanamam, nga ni bëri di ko jël te amoo ca ndigal, da lay def nii sa loxo nga àgg suuf. Dafa bëgg lépp lu ab taalibe bi di jëfandikoo ak lu mën a doon, mu jiital ci ndigal, jiital ca yar, jiital ci teggin. Loolu de defal na ko ci ndaw ñi. Ndaw ñi boobee mu fi nekk itam, Sëriñ Saliou Mbacke àdduna rusal na ko, réew mi ñëpp rus ko, lépp rus ko. Nga xam ni saa bu yëkkatee kàddoom, kàddu googee ñëpp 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 daañu ko topp, ndax kàddu go day kàddu njariñ gu ànd, day kàddu goo xam ne da nga koy dégg ci nopp ba nopp mu ànd ak baatin. Defal na ko ci ndaw ñi. Jub daal mooy li Sëriñ Saliou bëggan, jub la doon digle. Lenn loo xam ne nit dana ci nekk lu dul jub, boo ca nekkee yaa ca ne, waaye Sëriñ Saliou Mbacke moom nekku ci ak yow, muy mag, muy ndaw, muy gone. Fii ci Touba itam liggéey na fi liggéey yu am solo yoo xam ni ndax ba mu fi fekkee Touba dafa nekk 90,000 parcelle. Sëñ Saliou dolliwaat ci 90,000 parcelle, tegaat ci 30,000 parcelle, def fi fukki këri sëñ Touba ak juróom-benn yoo xam ne yëpp fi mu ne mi ngi fi, ñu miire nañ ko ba yëpp a ngi dox. Sëriñ Saliou daal ab liggéeyam bu nu ko doon wax fii ci Touba benn benn loo xëy li def na ko fi fii ba bët set, defe naa ne fi la ñuy fanaan te du jeex. Waaw, loolu daal jot naa ko ci xam ci sëñ Saliou, ak boo ci laajaatee li neen ñu xam naat lu ñu ca doon.
Waaw, nekkoon na koo xam ne tamit ku doon yëngu ci wàllu mbay la, te mbay da wax nañ ni daanaka moom moo yore réew, te gis na ni dafa xaw a tumranke fii ci réew bi ba jamono ji sax ñi ngi am ay jafe-jafe ci wàllum dundu, njëg yi cher na. Li ko waral ñu ne li ñuy lekk dañu koy jéggaani, te moonte li ñuy dunde mën nañ ko bay fii ci réew mi. Mel ne sëñ Saliou tamit jiitu woon nañu ci lu bëree bëree bëri ci loo xam ne si ni wala waroon nañu yoon bi bu yàgg, mais dafa mel ne dañu ci jaarul, moo tax tey ñu nekk di dund li nga xamante ni moom la ñuy dund, moom la Sénégal di dund.
Waaw, sëñ Saliou bi mu fi nekk moom, pënd bii nga xam ne moo nekk ci àll bi da daa faam ci kawam, ndax àllarba ci alxames ca ngoon ci takkusaan lay jóge ci daara yi ñëw julli si ajuma Touba. Fu mu jullee ajuma ba julli takkusaan fa bu maat ne dem ci daara yi, muy njàppandal, muy daara yi nga xam ne dañoo ne ci sous-région bi, ci région Diourbel bi, ci njàppandal ak daara yi mel ni moom yu jóge ndookaak xeet yu mel noonu. Léegi moom dañu wax ni liggéey su wàccee say wagg daa war a war say bët. Sëñ Saliou noonu la defan, da doon manqué ñi nga xam ne ñoo ne ci daara yi, ki gën a néew doole ci daara yi nga xam ne wares na koo mën a bantal, kookee la sëñ Saliou gën a fonk ci daara yi.
Su ko defee gone yeeg mag ñi ñëpp da leen a fonkan, kenn ku ne mu jox la sa wàccu, waaye lu gone tuuti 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 dalay xam say waajur. Lu li daara ji bari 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 bay nit 10,000 ak nangam, kenn ku Sëñ Saliou umpale amut. Dalay téye di la jàng ba mokkal la, jàng say waajur lépp, ba su ko defee mu teg la ci yoon woo xam ne mbay nag lim ci def ci réew mi yaakaar naa ne kenn du ko ci def. Ah, ndax Baye Cheikh Ndiaye mi wax na ma ni 66 fii ci Xabaan bay nañ 3000 bërigo. 3000 bërigo yee ba mu ko bayee ba noppi, ba mu jógee Xabaan di ñëwee jaar siwul fii ci këram, kër sëñ Saliou, sëñ Fallu la jaar jox ko ko. Bi mu ko joxee sëñ Fallu, sëñ Fallu nii lum ne ko lu mu toll, mu ne ko xawma ko. Sëñ Fallu ne ko yëf alali jàmbur jët xam ne toll. Bu ko sëñ Fallu teppee muy ay junni ak la xewoon ci xaalis boobu, sëñ Fallu dafa da tàccu ñaar yoon ëpp Saliou raw na gaañi. Waaw, sëñ sa Fallu da koy sant ba mu yàgg mu ne ko jumaa jii de sëñ Saliou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jumaa ji ruset bëpp li nga ci def, bu ñu ko neen ruset jumaa ji ni bëpp. Loolu nag kon loolu ko sëñ Fallu seereel, sëñ Abdou Lahad Mbàkke seereel ko ko musta bay lenn loo xam ne ni ñetti doomi gerte la mos a jëfandikoo ci mbayam. Ndax dafa dañ naan gerte gi ñor na ak ñorul, mu dem fii ci daara ji ñuy wax njàppandal ànd ak Baye Moustapha Sy, dong yi kenn ku ne buddi ay gooñ ci toolam andi ko. Bi ñu ko andee Baye Moustapha Sy xool ci ñetti gerte yoo xam ne gerte bu ci ne ñaari doom la def, muy juróom benni doom. Mu jox ko sëñ Saliou, sëñ Saliou mel ni da caa barkeeloo benn doom. Bi mu nuppee jox ko la ci des, mu ne ko tey laa mos a jëfandikoo lu ab donga liggéey. Xam nga loolu xar baax la, ndax koo xam ne ki at mu jot ay nangami junni bërigo ngay bay ci gerte, bay ko ci dugub, bay ko ci lenn luy mbay nga bay ko ca ànd ak donga yi. Te boo ko bayee ba noppi ka fa neel sëñ Tuubaa nga koy jox. Bii nga xamante ni bii dem na bay sëñ Tuubaa nga xam ne moo ci système nga xam ne moo fi ne, loolu ñuy bay da koy séddale njabootu sëriñ Tuubaa gi fi ne, sët yi nga xam ne Moustapha Diop moo ko daa yóbbu, muy addi joo xam ne kenn ku ne day seet lay dugg sa kër mu dugal ko ci. Kon loolu ba tey tawféex la ci xam sëñ Saliou. Dafa tegan ab tànkam foo xam ne fi da doon liggéey liggéey bu wér boo xam ne bi la mu doon liggéey bu aman ñaar képp dana mën a yor Sénégal. Waaye nag ay li ma ni ma la ko waxee ci njël bi bi mu wàccee ay waggam itam ay bëtam da cee tege. Dem ba mu yàgg mu ne nañ ma jox ndaw ñi ma def ci li nga xam ne moom la sëriñ bi bëggan doon def ci mag ñi ci njaareem, donte yeewu ma ko ba donte yeewu ma ko jee yeeyoo na ko. Ah, loolu waaw, ba tey loolu foofu nañ fi yemani ba xam am nga neen loo ciy laaj su ma xam ma wax la ko.
Ñu ñëw ci màggal gi. Màggal gi xam naa ne sëñ Saliou buñ ci wax duñ fi jógee, mënuñu koo jeexal. Ñu ñëw ci màggal gi, yëg-yëg bi ngeen am ci màggalu ko ren gi ak ni nga xamante ni noonu la mel, mbooloo mi ak ni ñu teelee ñëw ak taw bi nga xamante ni également taw na ko démb, muy taw bu bëri.
Waaw, màggal gi de taw da ko mënut a yàq, ndax màggal gi bi nga xamee ni sëriñ bi Mbàkke bari la départ ni xarajtu yow ma sabti saamini xasar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Ba mu jógee fas wi daa dox ñaari jéego, suñu borom ni ko taxawal, mu ne ko taxaw, mu ne ko mu taxaw, mu ne ko loo bëgg, mu ne ko lépp, mu ne ko fàll lépp. Mu dajee tubaab yi fii ci jeewal, ñu doon ko jël si ci ndigalul seen kilifa, ñu leen na ngeen ko andi. Yàlla dogal ñu daje jeewal, bañ dajee jeewal tam ay kiimaan am na fa. Muy dox di dox di dox di dox ba li mu war a dox lépp ci maison bi jeex. Ci njaareem, ci juróom-ñeenti ati njaareem moom ci tal sasin, ci juróom-ñeenti at yam def yam jëkk def njaareem, ci la tàmbali màggal gi. Ndax li mu bëggan ci màggal gi mooy ñu fàttee naqaru dem gi, mooy li nga xam ne moo indi suusu màggal gi. Ndax boo demee Irak, Karbala, Ousseynou bi ñu ko reyee fa jël bopp ba yor ko mbasit ca Makka, fi mu ne saa bu bis ba dellusee bisub tamxarit da nga gis waa Irak yëpp dagg seen yaram di seen yaram di nàcc, ñu koy barkeeloo ca deretu Ousseynou ja. Lii nag bu ko fi mu ne dem xaritu boobu mu defoon ci suba gi 18 safar, fàtte nañ ko fi mu ne. Lii la ci sëñ bi bëggan, moo tax mu fàtte loo naqar wa, nu def ko mbégte di sant yàlla mi nga xam ne moo ko yan liggéey bi, te yàlla moom ku mu liggéeyloo dana la fay. Mu xam ne ndegam yàlla liggéeyloo na ko nag, moom it mu nangu liggéey ba, attan liggéey ba, jóg liggéey liggéey ba, sunu borom fay na ko ci pay goo xam ne gii mënut a def lu sant yàlla. Muy sant ba mu yàgg mu ne damaa bëgg képp koo xam ne saa mbég saa mbég sa mbéga su bis bu ñëwatee nga sant le ma yàlla. Li ko tàmbalee ci ginaar ba ci gileem, lu ci waaye am bu ko xeeb na nga ko def. Te bu jëkk kenn ku ne ko daa defal sa kër, ñu tuddee ko tabaskiwaat. Sëñ Modou Jaw Paxa ca Gosaas Te daa def lu mu am ci màggal gi la koy bisu 18 safar bi la koy rey. Bi ko sëñ bi woo ni ko yow de damaa dégg ñu tabaski too, mu ni man de Mbàkke du ma tabaski ndax maam Ibrahima yàgg na feek noonu, te li nga nu def yàgg na feek sunuy waajur, yàgg feek ñëpp. Man nag saa yu ma jógee junni dana jóg yoo xam ne bu ma nee ku ma jëkk a woo ne ko Demba jox ma satale gee, Sàmba ne fi wet gi mer ne sëñ mu Jóob damaa liggéey loo wut te saa baay amu ko woon, saa bokk kenn amu ko woon, kon yow yaanu ko defal. Kon boo liggéeyee liggéey bii ba ñëw santaane nu ci sant Yàlla, sant man da sant Yàlla laay dee dafay ma tabaski. Ah, sëriñ bi nag liggéey bi dafa day liggéey boo xam ne bii bu naqaree waxtaane la, ndax liggéey bi dafa diis. Boo tax ci njël bi ma ne la màggal gi taw yàqu ko, te kenn ku ne war ngaa ñaan Yàlla mu taw nga ne ci taw bi di dox mu bañ laa yàqal say soxla, ndax taw bi, ndax sëñ Tuubaa lambar na ker garab ga mu nekkan, xam nga gamoo day taw par yetti weer, léeg-léeg mu def waame woo xam ne bii nangam di mille millimètre lay taw te lépp ci kawam la ko sébét. Sëñ bi amuloon fu muy seelu, ci ron garab la nekkan, ci foo xam ne fii dañ ko seetaan ba muy réew moo xam ne moo gën a daaseeri ci réew mi, gën a boni bant, gën a boni jaan, gën a bon lépp loo xam ne ay këfin la, te nit ñu baax nit ña fa ne daanaka duñ sol mbubu booba, maanaam mun kenn mun leen dugal ci dara moom. Moo tax ñu dakk sëñ bi yóbbu ko fa ci mala yu bon ak luy fette yu jiit ak luy màtte ci suuf, ndax lambar na googee kenn du fa weesu 50 at fi mu ne, ka gën a gudd fan ci adduna ji du weesu 50 at, adduna bépp xam nañ loolu, te lay màttee tax lu mel ni yoola ñooy màtte, loolu lañ taamu woon ngir yóbbu fa sëriñ bi. Kon bu dee taw nii ñu naan taw nawet beeg màggal, kenn ku ne war ngaa ñaan suñu borom mu taw ci màggal gi. Buy tawit kenn ku ne buy génn na nga fexe ba yor loo xam ne lii bu tooyee bu mu yàqu rek, bul yor ay téere rek leneen, waaye na nga fas yéene dox ci taw bi, xit ci toog ci suuf si muy taw. Soo demee ba jubam ndox itam bul tegg ndox mi, xuusal ci biir dem, ndax barkeeloo ko ca taw boobu nga xam ne moo doon taw ci kaw sëriñ bi. Kon màggal gi jafe-jafe mënu ci am, ndax lépp cant la.
Am na solo, dañ na wax ji, xanaa ñu bàyyi la rek sëñ Abdou Lahad Ndoye nga ñaaxaat taalibe yi laataa ñu di bàyyi ñuy tëj ci waxtaan bi.
Waaw, taalibe yi nag li nu war nun ñëpp mooy comportement bu baax, yéeneente jàmm, dégg ndigalu sëriñ bi. Lépp loo xamee ni ku fi neel sëñ Tuubaa yëkkati nga wax ko, nun ñëpp nu maase ci def ko na ko kooka defee, nam ko santaan rek ñu defee ko ne. Defaraat suñuy comportement, jàngaloo gone yi alxuraan, ñu gone yi jàng alxuraan ba mu noppi ci alxuraan jooju door a dem ci école bi jàng lépp xaj na ci 21 at. Ndax koo yóbbu ci daara mu am ci 7 at, bu alxuraan nekkee ci moom dana ko mokkal, bu ci alxuraan nekkul dana man alxuraan, bu yoree téere bi mën a jàng. Nga fexe ba mu jàng ay quelques téere nga door koo dugal école, ba noppi xamal ko colug réew mi, muy sol col gii nga xam ne mooy colug murit, di góorgóorlu ci murit, di góorgóorlu ci taalibe, ah, ànd ak sëriñ bi rek ci loolu rek tey ba ëllëg. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.